أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. فهذه القصيدة للطالب المتشاعر من بحر الوافر في مدح جدي المربي الصوفي المنخرط في سلك الشيخ أحمد التيجاني رضوان الله عليهما، ومطلع القصيدة كالآتي. Xam naa dama koy jàng ci arab, après ma tënk ko ci wolof rek nu mu gën a gaaw, incha Allah. تصوبت الدموع لذكر جدي أخي العزم المزود بالكمال، هو التيجاني، هل في الدهر مثل له بين الرجال بكل حال؟ أيا شمس شموس بلا مراء، سموت على القرون بلا زوال، تضيء لنا بنور العلم مهما سطت ظلم الجهالة والضلال، فشيمتك التواضع كل حين، به نلت المقام مع الجلال. فيا عجبا، فيا عجبا لشيخ باجتهاد أحاط بما بدا صعب المنال، فقيه شاعر بحر خدم، كذاك مفسر دون الجدال، فرؤيته سرور في شغافي، فبهجته ضياء كالهلال. وقبل كف أحمدنا التيجاني غداة أتاه في فاس المعالي. فيا لك من خليفتنا المفدى، له فوز لدى كل الفعال، بحب أبي بكر سه ذي المعالي، سما فوق الأقارب كالجبال. فأنت المنتقى في كل أمر، وما لك في تقاك من المثال. إلهي فارحمنه وزده عفوا بجاه محمد محيي الليالي، وبارك في قصيدتنا إلهي، وسير جوها در الجمال. صلاة الله ربي مع سلام على الهادي مربي للرجال، مع الأصحاب وآل الكرام، متى دمتم على فعل الحلال. Kon ko dañuy sargal suñu maam Alxaaj Tijaan, ma def xasiida bi ngir ndokkeel ko, ndax تصوبت الدموع لذكر جدي أخي العزم المزود بالكمال. Xaaj Tijaan, buñ lay nettali ay jukkoom ak doxilinam ak xam-xamam bu rafet, dangay bëgg fekkee jamonoom, ba tax na dangay dotti ay rangooñ ngir fekkee jamonoom. Axil azmil muzawwadi bil kamaali, kii daal booy xool dëgg-dëgg, suñu boroom daka préparel mu doon nit Yàlla bu mat sëkk. Boo ko bëggee xam, huwa Tijaanu. Sànq sam pap ba muy waxtaan dafa laajte benn question, mu ni ba xam sëriñ bëre na, waaye xam naa dafa bëgg laajte rek ba xam am na ku mel na maam Alxaaj Tijaan. Moom laa wax fi: hal fi dahrun mithlun lahu bayna rijaali bi kulli xaali? Ndax am na ku mel na góor gi Alxaaj Tijaan ci bépp melo? Loolu dama koy laajte te amul. Kon ayaa shamsa shumuusin bila mirain. Kon góor gi Alxaaj Tijaan jant la, jant bu amul benn werante. Sama mawta alal quruuni bila zawali. Dëgg-dëgg sut na maasam yépp, sut boo xamante ni amul benn werante. Tudiu lana bi nuuril ilmi mahma satat zulumul jahalati wa dalaali. Daf niy leeralal leeram bi, daf leeru xam-xamam, daf niy leeralal Ba nga xamante ni bu nu lëndëm naree dab ab wala ab toroxtànge, boo dégloo ay jaar-jaaram wala na déglu ay ndénkaaneem, daa jub kocc. Fa chiimatuka tawaaduu kulla xiinin, moom la suñu sëriñ bi wax ni maam Alxaaj Tiijaan moom benn màndarga la am boo koy buñ lay nettali, boo ko bëggee xam, mooy tawaaduu, mooy.
Sëriñ bi nee na joxe na ndigal njaboot maam Alaaji Tijaan ak ñi fi teew ñëpp. Moom mii élève la, mi ngi Maroc di jàng. Na ci ñëpp def xasiida bi ñu barkeelu ngir jëmm maam Tijaan ak jëmmam ji toog.
Fa chiimatuka tawaaduu kulla xiinin bihi niltal maqaama maa aljalaali. Góor gi Alaaji Tiijaan benn màndarga la am buñ koy xàmmeewee, mooy tawaadu, mooy suufe suufelu foo ko fekk. Waaye suufe suufelam boobu, bihi niltal maqaama ma al jalaali, si la amee bépp maqaama si suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon fa yaa ajaban li cheikhin bijtihaadin axaata bi ma bada saabal manaali. Doomu soxna yépp seen mébét ak seen bëgg-bëgg mooy fexe ba pegg bépp fànnu xam-xam. Ñu ni góor gi Alaaji Tiijaan pegg na bépp fànnu xam-xam si 3 at. Kon fa yaa ajaban li cheikhin bijtihaadin axaata bi ma bada saabal manaali. Faqihun, ku déggoon fiq la, shaacirun, waykat la woon, baxrun xidamun, duma sax wax waaye géej la boo xamante ni amul tefes. Kadaaka mufassirun duunal jidaali, naka noonu tafsirkat la woon. Boo toogee ci place bu muy tafsiree, bu tafsiree ba jug du am benn lënt-lënt. Fa ru'yatuhu sururun fi shigaafi wa bahjatuhu diyaun kal hilaali. Taxaw di xool fotoom rek mbégte la ci biir xol yi, waaye taaram moo gën a leer ni weer ci guddi, ci diggu guddi. Wa qabbala kaffu Ahmadina Tijaani gadaata ataahu fi faasil maali. Keroog ba mu demee sa Faas, jàkkaarloog Cheikh na Tijaani, ni ka ubayduka inda albaabi yarju nawaalaka abal faydi bil ixsaani ajjil anaalaka. Dama dégg ci sama papa mu doon mu nettali ñu ko sa daara ja ni keroog laata xasida bi di àgg, Cheikh na Tijaani Sharif génnee na loxoom bu tedd ba jox ko mu fóon, nangul ko ziyaaram. Moo tax ma ni ko wa qabbala kaffu Ahmadina Tijaani gadaata ataahu fi faasil maali. Fa yaa laka min xalifatina almufadda lahu fawzun lada kull alfiaali. Dëgg-dëgg yéemu nanu ci góor gi Alaa Tijaan mi nga xamante ni moom dafa sacrifier bi yépp ngir diine ji, ngir tariixa Cheikh na Tijaani. Kon lahu fawzun lada kull alfiaali, ñeel na ka ak texe ci bépp jëf. Waaye bi xubbi Abi Bakar si dil maali sama fawqa al aqaaribi kal jibaali. Bëgg bu mu bëggoon suñu maam Sëriñ Babacar Sy, si la rawee, si la kawee, si la sutee bépp maasam. Bi xubbi Abi Bakar si zil maani sama fawqa al aqaaribi kal jibaali. Fa anta al muntaqa fi kulli amrin. Wax nañ ko léegi, góor gi Alaa Tijaan ku ragaloon Yàlla la. Wa maa laka fii tuqaaka min al misaali. Ku mel ni ki moom si ragal Yàlla fii si góor Yàlla yi ngay gis fii amul. Wa maa laka fii tuqaaka min al misaali. Kon ilaahi farxamanhu wa zidu afwan. Yàlla ñun lay ñaan, Yàlla nanga ko jóg yokk njëggal ak yërëm bi jaahi Muhammadin muhyil layaali, si darajay ki nga xamante ni moo daan dundal guddi te mooy Seydina Muhammad. Waaye Yàlla man lay ñaan, wa barik qasidatina ilahi wa sayyirhu jawrahan durral jamaali. Man lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nga barkeel xasiida bii ma def si moom ngir dollee ko njukkal mu gën a rafet li ñuy wax durru. Kon salaatullahi rabbi maa salaamin ala alhaadi murabbi lirrijaali maa al ashaabi wa Ali alkiraami Mata dumtum ala fi'li alxalaali. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.